الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk jullit yi, ñu ngi dimbali ko borom bi tabaraka wa taala, fas yéene di kat ak yéen ci sunu téere bii di at tawxid al muyassar, muy téere bi nga xam ne dafay jàngale wéetal borom bi tabaraka wa taala ci anam goo xam ne anam gu jàppandi la. Ñu toll ci sun bindu 13 fi borom téere bi di wax di jàngale alistiaanatu walistigaasatu walistiaada. Alistiaanatu te mooy sàkku ndimbal, alistigaasatu mooy sàkku xettaliku ci mbir mu tar moo xam ne da nga caa nekk te bëgg ñu dindil la ko, ñu teggil la tartar boobu. Alistiaazatu mooy sàkku foo wéeru ngir mucc ci mbir moo ragal. Ana lan mooy firnde ci ne yett yi yépp jaamu Yàlla la? Su fekkente ne alistiaana la, ci suratul fatiha borom bi tabaraka wa taala ma nga wax ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jaam bi dafay wax boroomam ne ko yow dong lay jaamu, maanaam duma jaamu keneen ku dul yow. Wa iyyaka nasta'in, ci yow dong it lay sàkku ndimbal. Wa iyyaka nasta'in, ci yow dong lay sàkku ndimbal. Kon ndimbal ci borom bi tabaraka wa taala rek lañ ko war a sàkku. Ndimbal gi nga xam ne war na ko sàkku ci mbindeef danañ ci ñëw leeral ko. Naka noonu alistigaasa, borom bi tabaraka wa taala ma ngay wax ci suratul anfal, iz tastaxiisuuna rabbakum fastajaaba lakum. Fàttalikul waxtu wa nga xam ne yéen a ngi sàkku ak xettaliku ci seen boroom, suñu boroom seen boroom daal di wuyu seen ak ñaan. Naka noonu it alistiaada te mooy wut foo wéeru ngir mucc ci mbir moo ragal. Borom bi tabaraka wa taala mi nga wax ne qul a'udhu bi rabbi naas, waxal ne danaa làquti ci borom nit ñi, ci suuratu naas. Ak yeneen i aaya ak i ahadis yu baree bari yoo xam ne dafay nekk ay firnde ak ay tegtal yuy wane ne yett yii ak jaamu Yàlla la, ci borom bi tabaraka wa taala rek lañ ko war a def. Lan mooy atteb alistiaanatu walistigaasatu walistiaadatu bi gayrillah? Atteb di sàkku ndimbal wala di sàkku ak xettaliku wala di sàkku foo wéeru ci kudul Yàlla, lan mooy atteb loolu? Loolu ab atteem borom téere bi daf ko séddale ci ñaari xaaj. Am na ci sàkku ndimbal goo xam ne, wala sàkku xettaliku goo xam ne, wala sàkku làqu goo xam ne dagan na ñu def ko ci kudul Yàlla. Loolu nag na fekk na sart yi ñuy bëgg a wax dajee ci. Sart yi ñeenti sart la. Ñaari sart yi mi nga aju ci mbir mi ngay sàkku ci boppam, yeneen ñaar yi aju ci fa nga koy sàkkoo. Ñaari sart yi nga xam ne mi nga aju ci mbir mi ngay sàkku ci boppam. Sart bu njëkk bi, allah yakuna min xasaisillah, li ngay sàkku ba mu bokk ci yi nga xam ne sunu borom tabaraka wa taala moom moo ko jagoo, nga xam ne mbindeef mënu ko ba noppi nga koy sàkku ci mbindeef. Masalan lu mel ne sàkku ku la dimbali ci yokkal la sa wërsëg, ku la dimbali ci guddal saw fan, ku la dimbali ci gindeeku ak yu mel noonu, nga xam ne min xasaisillahi subhanahu wa taala, mi nga bokk ci jaglee borom bi tabaraka wa taala. Bu dee lu mel noonu la, su boobaa benn sart xëtt na ci. Waaye naka noonu it la ngay sàkku na nekk ne mbindeef mi ngi koy sàkku mën na ko. An yakuna al maxluqu qaadiran alayhi, li ngay sàkku ci kooku na fekk ne mën na ko. Kon ñaari sart yi nga xam ne dafa aju ci li ñuy sàkku ci boppam mi ngi noonu. Sart bu njëkk bi mu bañ a nekk ci yi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala moo ko jagoo. Bu ñaareel bi mu nekk loo xam ne mbindeef mën na ko. Yeneen ñaari sart yi nga xam ne dafay aju ci Ki ñuy sàkkoo xeetli ko ci moom wala ki ñuy sàkku ndimbal ci moom, yooyu dafay fekk ne sart bu njëkk bi mooy ki ngay sàkku loolu ci moom na fekk ne mi ngi dund. Ndax xam ngeen ne léeg-léeg am na loo xam ne mbindeef mën na ko, waaye ci kaw su fekkente ni mi ngi dund. Naka noonu it an yakuna xaadiran, na doon ko teew, wala su fekkente ne teewul tamit sa kaddu mën na koo jot. Masalan mën nga koo woo téléphone mu yónnee la li ngay sàkku, wala mën nga koo bindub leetar wala lu mel noonu. Kon ñaari sart yooyu mooy yi nga xam ne dafay aju ci ki ñuy sàkku mbir mi ci moom. Kon ñeenti sart yooyu bu dajee, ñaari sart yi aju ci li ngay sàkku, li ngay xettaliku ak li ngay sàkku ndimbal ak li ngay sàkku ku la ci musal. Yeneen ñaari sart yi aju ci ki nga koy sàkku ci moom. Ñeenti sart yi de bu dajee, su boobaa loola dafay nekk loo xam ne lu jaayis la, lu dagan la, su boobaa dara du ci nekk. Waaye su fekkente ne nag ñeenti sart yi xëtt na ñoom ñëpp, wala am bu ci xëtt, mu mel ne ngay sàkku gudd fan, kon su boobaa loolu dafa bokk ci yi nga xam ne Yàlla ko jagoo. Boo ko sàkkoo ci mbindeef, su boobaa loola du mën a nekk, loola bokkaale lay doon. Naka noonu it su fekkente ne li ngay sàkku mbindeef day mën na ko, waaye mbindeef mi nga koy sàkku dafa dundatut, kon su boobaa ka nga koy sàkkoo mënu ko, kon su boobaa loola it dafay daal dugg ci sirk. Kon daal ñeenti sart yi nga xam ne mooy tax mu dagan, bu ci benn xëttee rek, su boobaa loola day daal dugg nag ci xetli ko ci kudul Yàlla goo xam ne bokkaale lay doon, wala jéem a muslu ci kudul Yàlla loo xam ne bokkaale lay doon, wala jéem a sàkku ndimbal ci kudul Yàlla ci loo xam ne bokkaale lay doon. Kon loolu mooy li nga xam ne moo aju ci alistiaana ak alistigaasa ak alistiaaza, te mooy sàkku ndimbal wala sàkkoo xettaliku wala sàkku foo wéeru ngir ragal ci loo mucc, ngir ragal a mucc ci mbir moo ragal. Ñu wax ne dafa am gu dagan ak goo xam ne bokkaale la. Gi dagan mooy ñeenti sart yooyu dajee ci, gi nga xam ne nag bokkaale la mooy benn ci ñeenti sart yooyu bu xëtee mu daal di nekk bokkaale. Kon ñu ñëw ci li nga xam ne mooy ashafaa, te mooy ràmm. Kon lan mooy ashafaa te mooy ràmm? Ashafaa buñ ko waxee luxatan mooy mbir mi nga def ko ñaar, mooy lu tollantiku, lu tollantiku. Ci lañ jëlee baatub shafa witar, maanaam shafa ak witar. Shafa mooy ñaar rakka yi ngay njëkk a julli, witar mooy benn bi. Wala nga ne shafa mooy lu tollantiku, bu la neexee mën naa ëpp ñaari rakka, witar mooy lu tóol, bu la neexee mën naa ëpp benn rakka. Waaye daal buñ ne shafa liñ ci jullu mooy loo xam ne da nga ko def ñaar mu nekk lu tollantiku ci luxa. Buñ ko waxee istilaahan nag mooy atawassutu lil gayri bi jalbi manfaatin aw dafxi madarra, maanaam wut koo doxale ci sa digganteeg mbir ngir mu xëccal la njariñ wala ngir mu jañal la lor. Am na daal njariñ loo bëgg a xëcc wala lor joo bëgg a jañ, waaye nag doo def mubasharatan ca njariñ la, demal ca sa bopp wala ca lor ja ngir jañal ko sa bopp. Waaye am na koo doxale ci diggante bi wala looy doxale ci diggante bi ngir loolee mën laa xëccal njariñ la wala mu jañal la lor ja. Loolu la ñuy tuddee ashafaa istilaahan. Lan mooy xaaji ashafaa? Lan mooy xaaji ashafaa te mooy ramm? Ashafaa ñaari xaaj la: shafaatun manfiya ak shafaatun musbata. Shafaa boo xam ne dañ koo dàq, nga xam ne sariya nanguwu ko, ak shafaa boo xam ne dañ koo saxal, nga xam ne sariya nangu na ko. Ashafaatul manfiya, safaa bi nga xam ne dañ koo dàq, mooy bi nga xam ne dañ koy sàkku ci kudul Yàlla, allati tutlabu min gayrillahi fi ma la yaqdiru alayhi illa Allah. Dañ koy sàkku ci kudul Yàlla te loola Yàlla képp moo ko man. Loolu moo tax ci suuratu Yunus borom bi tabaraka wa taala nee na: wa yacbuduuna min dunillahi ma la yadurruhum wala yanfauhum wa yaquluuna haulaai shufaauna inda Allah qul atunabbi'uuna Allaha bima la yaclamu fi samawati wala fi l ard subhanahu wa taala amma yushrikun. Nee na dañuy jaamu loo xam ne du Yàlla, wa yacbuduuna min dunillahi, nee na loola day maa la yadurruhum wala yanfauhum, mënu leen a fegal lor waaye mën leen a xëccal njariñ. Wa yaquluuna haulaai shufaauna inda Allah, ñu ne ñii ñoonu ram fa kanam Yàlla. Sun borom ne qul atunabbi'uuna Allaha, wax leen, wax yonent bi ne leen ndax da ngeen di xabaar Yàlla bi ma laa ya'lamu fi samawati wala fi l ard, ci loo xam ne xamu ko ci asamaan yi, xamu ko ci suuf yi.
Subhanahu, soril naa ko lépp lu yelul ci moom. Wa taala amma yushrikuun, kawe na walif ñu koy bokkaale. Kon gis nga ne sàkku am ramm ci loo xam ne kenn ramm moom Yàlla képp ko man, nga di ko sàkku ci keneen, xeetu ramm boobu sàkku ci keneen dafay nekk bokkaale, du dagan. Naka noonu borom bi tabaraka wa taala ma ngay wax ci suratul Baqara: yaa ayuha alladina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya yawmun la bay'un fihi wala xullatun wala shafaa wal kafiruna hum zalimun. Nee na yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, dépassé leen seeni alal, sarxe leen ngir Yàlla, génne leen asaka, def leen ay coobarewu ci seen alal ngir mën cee sàkku tuyaaba, njëkk bis di leen dikkal, bis boo xam ne bu ñëwee jaay ak njënd amatu fa, xaritoo amatu fa, ràmm it amu fa. Nee na yéefar yi ñoom ñooy tooñkat yi. Loolu ma ngi ca suratul Baqara. Waaye naka noonu tamit boo demee ca suratu Zumar, borom bi tabaraka wa taala ma ngay wax naan ndax da ngeen di sàkku am ittaxazu min dunillahi shufaa qul awalaw kaanu laa yamlikuuna shay'an wala yaqiluun qul lillahi shafaatu jamian lahu mulku samawati wal ardi summa ilayhi turjaun. Ndax dañuy wut ñu leen di ràmm ñu bokkut ak Yàlla. Am ittaxazu min dunillahi shufaa, borom bi ne qul awalaw kaanu laa yamlikuuna shay'an wala yaqiluun, waxal ne donte ne ñoo ñi dey moomuñu dara ci am ràmm, bal xamuñ ci dara sax, amuñu sax ay xel. Qul lillahi shafaatu jamian, waxal ne mboolem ràmm lépp Yàlla moo ko moom. Qul lillahi shafaatu jamian lahu mulku samawati wal ard summa ilayhi turjaun. Moom mooy ki moom nguurug asamaan ak suuf, ñëpp ci moom la ñuy dellu. Kon xeet ràmm moomu ku ko sàkku ci kudul Yàlla rek, su boobaa loolu dafay araam, dafay dugg ci bokkaale. Lan mooy nag ashafaatu al musbata, ràmm bi nga xam ne moom la ñu saxal? Hiya allati tutlabu min Allah, mooy ràmm mi nga xam ne dañ koy sàkku ci Yàlla, nga xam ne ci Yàlla ngay sàkku kalay ràmm ràmm la. Ay sartam nag ba ca njëkk mooy nga xam ne balaa kenn ràmm dafay am ndigalal borom bi tabaraka wa taala. Iznullahi li shafii an yashfaa, ndigalal Yàlla ci kii ràmm ngir mu ràmm. Lay firnde ca loola, borom bi tabaraka wa taala nee na man dha alladi yashfahu indahu illa bi izni, amul kenn koo xam ne da nga ràmm fa moom lu may ci ndigalam. Sartu ñaareel bi, ridaahu an shafii wal mashfuuhi lahu, sunu borom tabaraka wa taala ngërëmam ci ki ñuy ràmm ak ka koy ràmm. Maanaam sunu borom dafay gërëm aji ràmm ji ak kami ràmm, su ko defee ràmm mooma door a nekk ràmm mu valaabal. Borom bi nee na wa kam min malakin fi samawati la tugni shafaatuhum shay'an illa min baadi an yadana allahu liman yashaau wa yarda. Nee na bari na lool ay malaaka yu ne ci asamaan ak suuf, nee na seenum ràmm du jariñ dara, du jariñ dara kenn lu may gannaaw ba ci Yàlla joxee ndigal, waaye gannaaw bu gërëmee ka nga xam ne moom moo war a ràmm ak ka nga xam ne moom la ñuy ràmm. Naka noonu ca beneen aaya nee na wala yasfauna illa liman irtada, du ñu ràmm lu may koo xam ne gërëm nañu ko. Kon ñaari sart yooyu du ci mën a ñàkk, mooy suñu boroom jox ndigal ki nga xam ne moo war a ràmm ngir mu ràmm ka muy ràmm, ak sunu boroom gërëm ki nga xam ne moo war a ràmm ak kañ war a ràmm, ràmm mi door a valable. Lan mooy àtteb sàkku am ràmm ci koo xam ne mi ngi dund, ci koo xam ci loo xam ne it mën na ko? Loolu ab àtte mooy dagan na, dafay dugg rek ci buntub dimbalante ci lu baax. Waaw, tatlubu minhu amran laa yaqdiru alayhi illa Allah, su fekkente ne nag da ngaa sàkku ci nag moom loo xam ne Yàlla képp moom moo ko man, kon su boobaa loola moom bokkaale lay doon. Waaye su fekkente ne nag li ngay sàkku mu defal la ci ak ràmm, loola doomu aadama mën na ko te it mi ngi dund, comme ni ñu ko waxee woon ci sàkku ndimbal rek, foofa lay dugg, su boobaa loola dara dagan. Kon mbokk yi, foofu la ñuy yemale suñu bindub tey, di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu defal ñu dégg ak topp te defal leen ko. Lépp lu ci jub Yàlla la, moom la neex, lépp lu ci dëng gàtt xam-xam la ak pexe seytaane. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون.
علم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي